Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi, yéen a ma ko demandé woon, demandé waat ma ko, parce que il faut nee nañ ñu ñoo ko bàyyi daal. Analyse yi muy def yëpp presque dañ koy si gis quoi si laam, moo tax ñëw ñu sawar di ñëw di waxtaan ak yow comme suñu consultant. Mais avant boobu ñoxo dañu gis Modou Lo muy entraîné di def affaire yu doy waar moom Papa Sow. Loolu yow nan nga ko jàngatee? Noo gisee Modou Lo?
Bukki timis la.
Bukki timis.
Waaw, boo ko daqee sa gétt bul nelaw. Day ñëwaat.
Day ñëwaat.
Maa ko tuddee borom drapeau yi.
Waaw.
13 drapeau la indaale ci làmb. Te yépp ci mbapat la ko jëlee.
Yëpp si ma 10 drapeau.
Ak ñett la indaale ci làmb ji. La indaale ci arène bi. Muy laataa ñëw ci arène bi. 13 drapeau la indaale, maa ko tuddee woon borom drapeau yi.
Borom drapeau yi.
Muy xale boo xam ne noonu nañ ko bàyyi xel bu baax. Parce que nelawul de.
Nelawul.
Nelawul de. Parce que li mu am xam na li ko may. Ba tax du ko caaxaane.
Du ko caaxaane.
Boo ko gisee entraînement yi muy def ak Papa Sow, nga xam ne taxaw na.
Ba Modou Lo taxaw na.
Taxaw na. Na ko xale yi bàyyi xel bu baax a baax.
Du xale yi kay, Ama Baldé ko war a bàyyi xel.
Xale koy dëkk mais mag a koy daan. Xale koy dëkk mais mag a koy daan. Parce que
Mais forme bi nga gisee, forme bi yow jaaxle woo? Bi nga gisee forme Modou Lo bi.
Dama ne la de entraînement yi mu entraîné ca États-Unis, bu ko boolee yéeg ci diin yi, da day dëgër këj, naqare daan.
Dëgër ko naqaree daal.
Te bëre bu fekkoon ne am na sóoratu, ma ne saar yi mu romb bari na. Parce que dafa mën a bëre.
Dëgg la.
Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Te boole koog du ragal.
Du ragal.
Waaw. Nañ ko bàyyi xel, mën na bëre. Du ragal. Boole koog yaru na.
Mais est-ce que nelawul woon Ama Baldé ne daa blessé rek di entraîner di entraîner, est-ce que nelawulu ko?
Xañ na loolu mën na cee am sax. Parce que forme bii mu yor, biñ ko jox Ama Baldé amul forme bi.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Waaw, boo ko xoolee bu baax, xam ne bi muy jël Ama Baldé ak ni mu mel léegi bokkuñu.
Bokkuñu.
Kon lâché na Ama Baldé, dem nañ takk ay dàllam entraîné.
Waaw.
Parce que entraînement mooy premier sëriñu làmb. Dama ne bés bu ne mbër indi 190 000 butéel, ñu boole ko butéel yi buddi dóor ci suuf.
Loolu su dëgg la.
Kon premier entraînement mbër, premier sëriñu mbër mooy entraînement.
Dëgg la.
Bi muy jël Modou Lo, forme bii mu yor amu ko.
Amu ko.
Kon bi muy jël Ama Baldé, forme bii mu yor amu ko.
Dëgg la.
Kon bu demee ba takkaat ay dàllam, ñëwee diin yii, dina naqaree daan de.
Ñu naqaree daal.
Waaw, na ko Ama sóoraale bu baax a baax a baax.
Kon ni ñu mun nañu wax Modou Lo wër na à 100 % ni nga ko gisee?
Modou Lo?
Wër na.
Waaw, waaw. Modou Lo boo ko xoolee xam ne dara jotu. Ah, xanaa kañ dafa yóbbagul certificat de guérison. Waaye Modou Lo wér na.
Wër na.
Ku ko xool, xool entraînement yi ak ni muy def ak forme bi mu yor.
Jargadu bu muy def.
Ah.
Jarngadu bu muy def.
Jaa nee naa la dafa mën a bëre. Waane bëre la. Birahim Ndiaye wax na ko. Xoolal premier combat ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Ñëpp yaakaar nañ jeex na.
Wallaahi.
Eumeu Sène jël na tànk bi yëkkati ko ba ca kaw.
Mënul ak.
Mais loolu daanul Modou Lo.
Loolu daanu Modou Lo.
Lu ñu wax Birahim ne leen loolu daanul Modou Lo de.
Loolu daanu Modou Lo, dëgg la.
Waaw, heure parce que dafa mën tànk. Doo jël tànkam ba mu affolé. Boo jëlee tànkam, bu la mënta tëgg boot, dalay tegal chaise. Te bu la tegalee chaise, bu la wàngar ñee nga toog.
Dëgg la.
Loolu mooy wàngar ñi.
Laat nga.
Wàngar ñi la daane keroog Eumeu Sène. Voilà.
Donc forme bi bu ko àndee kon Ama Baldé, Ama war naa tidd.
Ah, bañ a tiit. Bañ a tiit. Amaa nag day ndaw. Ndaw la. Sarax leen ndongol daara. Mbaa mu tibb ak dooleem dem. Keroog ba ko Ibou Senghor waxee, Mbaye Gueye def na ko bii sarax dafa tàng. Kenn du ko tibb ak doole yi dem. Moo tax ma ne la diggante Ama Baldé ak Modou Lo jar na combat boobu, jar na lu ne ci àdduna.
Modou Lo. Jar na lu ne.
Parce que ñaari xale lañ yoo xam ne kenn du ci dellu ginnaaw. Ñaari xale lañ yoo xam ne kenn ku ci ne am nga ginnaaw.
Ñaari xale lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk bëgg nga combat bi. Ñaari xale lañ yoo xam ne kenn ku ci ne mën ngaa daan sa morom.
Am na.
Moo tax dafay combat boo xam ne Modou Lo moom, man damay wax ne guddul rëyul. Modou Lo guddul rëyul. Waaye mbër mu mu mënta daan amul. Xanaa xamul ne digganteem ak Bombardier keroog, porox ndoll boobu mu doon porox ndoll, bu fa jaaroon, bu daanee Bombardier ñu tam ko.
Wallaahi.
Waaw.
Poqotaan yi la doon jaar.
Yóbbu Bombardier ardo. Yóbbu Lac de Guiers ardo. Yóbbu Gris Bordeaux ardo. Dóor Eumeu Sène mu senkom. Kon kooku ku jara sóoraale la. Muy Modou Lo.
Kon combat bi ñor na de actuellement.
Combat ñor na. Dama ne Ama Baldé bu génnee ci Gris Bordeaux mi, direct direct lay doon diggante ak Modou Lo. Na ko sóoraale Ama, na sóoraale Modou Lo. Xam ne Modou Lo nelawul de. Na ko Ama sóoraale bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, moo tax ma ne la bukki timis la. Boo ko dàqee ci sa gétt bul nelaw. Day del si wat.
Léegi yow lan ngay dénk promoteur bi Luc Nicolaï? Modou Lo pare na. Ama pare na, lan nga koy dénk lu des?
Ah, man day li ma lay wax mooy promoteur bu ko tëgg day sa ndey liggéey. Promoteur bu tëgg diggante Ama Baldé ak Modou Lo.
Waaw.
Booye boo joxe fa rek bàyyi làmb. Parce que dafay làmb joo xam ne waxuma la Sénégal, mais àddinaa ko bëgg. Fii ba France. Fii ba États-Unis. Fii ba Allemagne. Fii ba Italie. Ñëpp bëgg combat boobu. Parce que ndaanaan mooy folli ndaanaan.
Waaw.
Ndaanaan. Xoolal keroog ba Balla Gaye di daje di folli Tyson.
di folli
Ah, Tyson moo folli Moustapha Gueye. Ah, moo tax mbër dañuy dabante. Koo magee 2 at, bu dikkee mën na laa daan jël bu gaaw. Waaw, mais ci kaw nag nga boole kook am entraînement, mën a bëre.
Mën a bëre.
Modou Lo li koy daan mooy ko entraîné ba jàpp ni moom, boole kook mën a bëre, ñime, parce que du ragal.
Du ragal.
Du ragal.
Sëkkatal daanu.
Li koy daan toujours diggante mag Balla Gaye mooy ñime ku mu ñime Balla Gaye bu ëpp. Parce que man dama fekkee Modou Lo benn guddi mu daan les deux.
Les deux.
Daan Elton. Te booba Mbapato Birahim la. Mu bind léger, Balla Gaye bind lourd. Mais dafa daan ñooñu ba pare dëkk Balla Gaye.
Dëkk Balla Gaye.
Balla Gaye summeeku. Summeeku nar a bëre ak moom, ñu téye ko.
Ñu téye ko, allahu akbar.
Kon nga xam ne dafa mën a bëre, na ko mbëri sóoraale na.
Dëgg la.
Waaw.
Ah, donc dégg ngeen loolu, première partie bi si retour Modou Lo. Donc retour Modou Lo Ama Baldé, yaakaar nañ koy te Yàlla na ko Yàlla sottil ak jàmm.
Day am incha Allah.
Amin, amin.